Donc mbirum góor jigéen Sonko bako, mbirum góor jigéen bako bako ngir Yàlla, parce que da nga tëddee ay góor bañ an internet leen hôpital, nga sëy ak ay jigéen ba ñu jiiñ la sodomie, Oxfam jox la 100 millions, nga recevoir nu mu tudd sax Majid Nassar mi yor le refuge du Havre, nekk góor jigéen. Nga ñëw couple góor jigéen affirmer seen àndoo ak yow, nga dem Suisse ay góor jigéen recevoir la. Yow lan nga mën a wax ci góor jigéen? Nga ñëw gars yi def seen loi, nga ne sous réserve, ba Karim Xurum génn di wax, après nga doon a ñëwaat di wax, di jéem a nëbbatu, def discours pour non mënoo li ñuy wax, maanaam del wax rek. Di nga wax kat dana wax ba làmb ginnaawam ne du saa bos, dox kat tamit dina dox ba dëgg yi neefere doroyam. Donc loolu laa ci bëggoon toftal ci lu ndaw. J'avais dit 30 minutes, mais je suis à 39. Donc sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Man nag li ma wax moom leer na nañ. Li may wax nag, bu nekkee ni dama sosal nit, yoon am na ci dëkk bi saay, yoon dafa am ci dëkk bi, yoon dafa am ci dëkk bi, voilà. Donc sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, voilà.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di seetu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si. Ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha ci numéro téléphone boobu, mais day ñaan tamit day listixaar. Gars yi, maa ngi wax loo xam ne nag fii laa leen koy waxee te dama bëgg ngeen takk ko téere, mooy nii président Bassirou Diomaye Faye bëgg a yoree réew mi. Bu fekkee lii mooy continuer nii, man ci kanam tuuti képp ku leen attaqué ti wala nga wax si ñoom lu ñaaw, duma ci wax, duma ci yey, duma ci yàbbi. Ndax li tax mooy gis ngeen réew dafa am yoon, réew dafa am nu muy doxee. Gis nga réew du ku mu neex nga taxaw ci pénc mi wax lu la neex. Bu ñu waxee ñu naan réew mi réew droit la, réew démocratie la, ku nekk am nga sañ-sañ wax lu la neex. Ba ci lan façon wax yii nii dañ koy bàyyi muy jàll quoi. Néew ñu leen ngeen yore réew mi comme dictateur di ku wax ngeen jàpp tëj comme Macky Sall ni mu ko doon defee. Non non, mais am na loo xam ne c'est trop, trop, c'est trop. Président Bassirou Diomaye, sa tekkaaral gi ëpp na. Président Bassirou, sa tekkaaral gi ëpp na. Parce que kii fit bu mu am ba taxaw di wax lii, ñun ba Macky Sall di nekk fii ñemewuñu woon a wax wax ju rëy ji muy wax, ñemewuñu woon a jàkkaarloog benn ministre Macky Sall di ko traité façon wax yu rëy yu ñaaw yu ñàkk kersa yu ñàkk teggin yi nga xam ne moom la Bah Diakhaté di utiliser contre Ousmane Sonko. Te gis nga tey Ousmane Sonko la wax, suba ci yow la jëm si. Dafa jot nag lii nii ñu dakkal ko mu dakk. Yéen a ngi gis réseaux sociaux yi ni nga xam ne noonu la ko waa APR di utiliser fan yi, façon waxin yu gën a ñàkk kersa, yu gën a teg ñàkk teggin. Ñoom dañu daan jiiñ ay saagakat te mosuñoo di ci suñuy làmmiñ ñu saaga. Dañu daan jiiñ ay, dañ daan saaga fii, dañ daan wax lu ñaaw, dañ daan def lii, dañ daan def lee, te mosuñu koo gis ci ñun. Ni ñu dëkkee woon ak ñoom ci réseaux sociaux yi, luñ lal ñu lalli, loolee leen métti woon, moo tax ñu ñuy jaxase woon ak police, ñu ñuy traqué ak di ñu jàpp. Mais pourquoi ngeen bëgg a bàyyi opposition boo xam ne amuñu xam-xam, du ñu indi débat, du ñu indi lenn lu amal njëriñ nit ñi, lu dul mal ne Macky Sall moom moo fi nekk ba léegi? Su may xool ñii ñuy wax dama naan may Macky Sall moom moo nekk président ba léegi, wala nu mu demee noonu, wala ñun suñu président bi ñu yor maanaam nii la bëgg a bàyyi réew mi daal, maanaam ñi nga xam ne tekkiwuñ dara, tekkiwuñ. Bu fekkee réew mi léegi lu neex waaye wax, wax leen ñu ko, bu ko defee ñun tamit ñuy wax liñ bëgg a wax ak façon bi ñu ko bëgg a waxee. Parce que tamit dafa am loo xam dafa war a dakk. Man de bu dee nii la ñuy bàyyi gars yi nii ñuy continuer di dugg ci vie privée jàmbur yi naan Ousmane Sonko moo waay, xool leen wax ju ñaaw ji nga xam ne moom la wax. Bu dee kii ni ngeen koy bàyyi nii muy wax, ay moromam yu mel ni moom gis ngeen fi bëgg dem mu amet ndooy la xawma taxaw fi ne booy wër góor jigéen mu ngi biir palais. Waaye léegi yéen façon wax yooyu noonu ngeen bëgg mel ne waaw léegi réew mi démocratie la, da ngeen bàyyi nit ki muy wax lu ko neex comme ça, di traité ay président góor jigéen, di traité ay ministre góor. Waaye yow nit ki su waxee yenn façon wax yu rëy yi dañ ko war a woo mu indi ay preuve. Waaw, mais da ngeen bàyyi réew mi noonu comme ça, mais tamit dafa non non, ñun ñi si nekk di rey suñu bopp di leen défendre, yéen ngeen mel ne liñ leen wax méttiwu leen. Bu dee méttiwu leen kay garaawul. Ñun nañ bàyyi yéen, nañ bàyyi ku bëgg a wax lu, ku bëgg a yëkkati lu ñaaw teg ci seen der mu yëkkati ko teg, ñun ñu bàyyi mu jàll, parce que xam nañ ne ki ngeen di waxal moom li ngeen di wax méttiwu ko, ñoo xam ne méttiwu ko garaawul. Mais tamit am na loo xam ne dafa war a dakk quoi. Ñun ñoo si nekk di tontu, di rey suñ bopp, di naqarlu affaire yi.
Mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax wax yu rëy yi, ñoom duñu ko saafara quoi. Saafara leen lii. Lii dafa war a dakk. Réew démocratie lañu wax, mais démocratie dafa ànd ak respect. Ku nekk mën ngaa critiquer président bi, mën ngaa wax président bi liggéeyul, mën ngaa wax président bi lii, mën ngaa wax, mais ay góor jigéen, ay da nga doon tëddee ay, mais loolu politique la. Loolu ban politique la? Ay politique wu ay da ngay tëddee ay góor ak yooyu noonu, loolu mooy politique. Loolu du politique, nañ waxante dëgg. Loolu du démocratie, du loo xam ne dañ ko war a bàyyi muy jàll. Ci nguuru Macky Sall amu ci benn patriote bu mas a jàkkaarloog ay nguuru benn président wala premier ministre Ousmane, premier ministre Macky Sall di ko traité comme façon wax bi nga xam ne moom la Bah Diakhaté di wax. Te nan na ngeen ko bàyyi nii wax bi jàll sans rien, ngeen xool ba xam suba lan lay waxaat, ngeen xool ba xam ñoom ñeneen ñi si des lan la ñuy waxaat. Seen tekkaaral bi dafa ëpp. Bu dee yéen mënoo leen a jëflante ak ñii, ku nekk am nga droit bu ñu la waxalee lu ñaaw nga pelante. Mais procureur bi fi nekkoon, ku wax mu jàpp la tëj, ku wax ci président Macky Sall wala benn ministre mu jàpp la tëj. Procureur anam moom xanaa fan yi dafa bopp bi day metti wala day nelaw wala nekkul di gis lii nii, mu ngi koy gis. Ndax ñun ñi ba Macky Sall di nekk fii, ku ci waxoon lu ndaw da lay traqué, xool fa nga dëkk mu fekk la fa jàpp la tëj. Même ku waxul dara sax buñ ko signalé ne ko jàppal kii, day dem jàppi kooku rien. Mais ngeen toog di gis ñuy jàpp président, di jàpp premier ministre, di ko wax ay wax yu pire yu doy waar. Bu doon critique, critique ñëpp ko war a def. Parce que ñun ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom sax, bu ñu gisee lu ñu àndul dañ koy critiquer. Mais nag lii du critique, lii kenn xamul lu mu doon. Te da ngeen fas yéene toog bàyyi ko noonu. Procureur, yow yaa doon jàppee di traquer nit ñi, mais yaa ngi gis loo war a jàpp te jàppoo ko, jàppal lii. Lii kii warul fanaan këram tey wala suba wala ginnaaw suba, parce que dañ ko war a woo laaj ko li mu wax nii fan la ko teg. Dem na bay tëkku justice bi, parce que mu ngi naan bu dee li ma wax damaa sos, yoon am na ci réew mi. Maanaam ça veut dire que bu dee loolu daf ko sos, nañ ko woo pour mu ñëw indi preuve. Nañ ko woo ba xam dina indi preuve. Fukki dërëmu preuve yoru ko, day wax lu ko neex, day sóob. Mais bàyyi leen wax bii mu jàll, ngeen xool ba xam suba du ngeen gis wax bu gën a pire. Te tekk tekkaaral gii bu leen ko naree yoree réew mi, di ngeen sonn torop ci seen nguur gi, parce que da ngeen ko seq ak ñoo xam am ñu yar, amuñu ay teggin, amuñu xam-xam, amuñu diine. Te ba ñuy nekk ci nguur gi nii lañ doon defee ak yéen, di leen saaga, di leen traité façon moo bu nekk. Boo leen demee yóbbu plainte ci yoon, yoon du traité seen dossier. Léegi nag yoon ba fi nekkoon di jaamu Macky Sall nekkatu fi, yoon bi jaamu askan bi ba moo fi nekk. Lii mu wax nii dañ ko war a teg ci yoon, parce que li muy wax dafa ëpp te dafa war a dakk. En tout cas man moom lii nii bu dee ni ngeen ko nar a bàyyee, ku leen ku mu neex wax leen lu leen neex, ngeen bàyyi ko mu libre di wax lu ko saf. Bu yeboo ñun ñu bañ fee nekk di rey suñu bopp naan dañuy metti lu wala dañuy defa, parce que ñi ñuy wax wax ji mettiwu leen. Kon ñun tamit waruñu fee nekk di bu ñuy metti, parce que ñi ñu koy wax dafa mel ne affaire bi safu leen comme koy garaaw. Dañ leen a fal pour ngeen liggéey, mais am na loo xam ne dum réew réew dafa am yoon, du lu neex waaye rek taxaw si penc mi wax ko. Ah mais man mooy loolu de, may jégalu nag ci façon bi may waxee nii, mais dafa lii dafa war a dakk quoi, parce que tamit trop c'est trop. Fan yi yëpp yéen a ngi gis façon bi ñuy opposé woo ñoom. Ku nekk xam na ñoom am ñu xam-xam, amuñu yar. Il faut que nag nga rëq seen ndigg pour ñu régler, sinon boo leen bàyyee nii façon bii la ñuy continuer di ko doxalee ci mbedd mi. Dafa am yoo xam ne rafetul bàyyi.
Ousmane Sonko a nommé.
Kan ngay wax, Alioune Tine?
Déedéet, Ousmane Sonko a nommé le colonel Abdourahim Kébé. Góor jigéen la, xam nga turam laa wax, jaar ci ne góor jigéen la. Ousmane Sonko nommé na ko, moo yor défense ak sécurité Pastef. Mame Matar Gueye du ci wax, Sàmm Jikko yi duñ ci wax, ñoom Babacar Mbuub naa fekk yooyu duñ ci wax. C'est-à-dire que Abdourahim Kébé moo nekkoon le capitaine commandant la 11e compagnie des fusiliers voltigeurs de Kédougou. Jóge fa ñëw DIRPA, xam nga DIRPA, direction de l'information et des relations publiques des armées. Ñu tëj ko 45 jours arrêt de rigueur. Pourquoi? Parce que da doon intimider ay soldats, ay hommes de troupe pour tëddee leen.
Ay accusation nga nekk.
Non, j'accuse pas. Malheureusement, les gens ne suivent pas l'information. J'accuse pas. Il a été enfermé pendant 45 jours arrêt de rigueur.
D'accord, dinañ ci ñëwaat.
Non, xaaral ma expliquer.
Waaw, waxtu bi jeex na nag.
ak man avec non, dama Ak mandat de dépôt, tëj ko kaso pour affaire góor jigéen. Mu génnoon Sénégal, ñëwaat na, Ousmane Sonko teg na ko ci wetam. Ak kan? Ñoom ñëpp ñoo la gën a xam Ndiaga Seck, l'ami intime à Ousmane Sonko. Fatou Seck sax lañ koy waxee Ziguinchor, ci ñoom la bokk.
C'est des homosexuels confirmés. Keneen ki journaliste, par respect à votre chaîne du ma ko wax. Mais Pape Alé, ñëpp xam nañ digganteem ak Jean Rodriguez. Pape Alé Niang, ñëpp xam nañ digganteem ak Atoumane Ndiaye. Bar Koose fële fa lañ doon daje. Pourquoi maintenant Ousmane Sonko aime être entouré par des homosexuels? Pourquoi? Ñu jiiñ la sodomie, maanaam sodomie lañ la jiiñ Sweet Beauté, maanaam góor boo xam ni da ngay tëdd ak jigéen di tëdd ak góor.
Waaw, non mais.
J'ai dit que Ndiaga Seck en 2010, xam nga Ndiaga Seck en
Xaaral nag, xam nga man sama plateau bi gën a bëgguma ngay déraper, dama bëgg ñu recadrer.
Ndiaga Seck en 2010.
Parce que tamit Sonko n'est pas là pour se défendre.
Non, dama lay wax, non.
Dafa yore famille, yore njaboot, donc je ne permettrai pas que yenn kàddu yi fort yi quand même nga koy yëkkati.
Ndiaga Seck en 2010, Non, dama lay wax Ndiaga Seck, non, j'ai dit que pourquoi il aime s'entourer de des gens comme ça. Ndiaga Seck en 2012 mi ngi woon Translogistique, xaritu benn bakkanam la. École sax CMT ñoo ko bokkoon, doon bokk benn table banc bi ñu doon toog. Ndiaga Seck, tu sais ce qui s'est passé en 2010? Il a été interné à l'hôpital. Boobu mi ngi Translogistique, dafa fa comptable, tëjoon nañ ko fa sax, Ousmane Sonko fay avocat bu génn. Il a été maanaam dañ ko tëjoon, dañ ko yóbboon hôpital. Pourquoi? Parce que na ma lay wax, parce que góor ni moom la tëddee la tëddal.
D'accord, ba tey ci Non mais xaaral, ba tey nag ci say kàddu.
Ñu yàq ay awraam, dama lay wax rek. Ñu yàq ñu yàq Ñu yàq demukaay
Ci say kàddu la, ñun gisuñu ba tey ay preuves yoo xam teg nga ko quand même sur la table.
Waaw, non, j'ai dit, xam nga li may wax man, xam nga li may wax man, ah, li may wax ay tur laa wax, ay lieu.
Mais comme yoon day xeex Mais comme yoon dafa dàq lépp lu jëm ci wàllu góor jigéen, jël.
Wax ko de manière publique. Non, xam nga, non, waxuma la yoon de, c'est-à-dire que dama ne non, waxuma problème yóbbu.
Yooyu les leen ko.
Li may wax ne xamalal Li may wax ne xamalal la mooy.
D'accord.
Sàmm jikko yi au moins sama wax ji Sama wax ji, sàmm jikko yi, ñoom Mame Matar Gueye jël ko au sérieux.
Waaw. D'accord.
Ils n'ont qu'à le prendre au sérieux. Ousmane Sonko est un danger, est un danger pour le Sénégal.
La chaîne certainement dina dégg say
Ousmane Sonko est un danger pour le Sénégal. Mame Matar Gueye.
En tout cas,
Du ci wax, Mame Matar Gueye a été le premier bu wax fii ne Oxfam financé na ñaari homme politique. Oxfam financé na Ousmane Sonko 100 millions.
Fit bi ñuy jaay parce que ñi ngi làqatu ci gannaaw alkaati. Te nañu fexe nag bis bu ñu ñàkkee nguur, nañu am ngor. Ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom, ñoom ñu yor nguur, ñor justice, yow lépp ñuy xeex ak ñoom. Bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de. Yëfu yambar yooyu amatu fi de. Ils n'ont qu'à encaisser. Xëy wër ci rajo yi, télé yi, di saaga nit ñi, di wax, parce que yaa ngi làqatu ci gannaaw alkaati, yaa ngi làqatu ci gannaaw justice, yaa ngi làqatu ci gannaaw Macky Sall. Loolu yëfu buqat la.
Li ñuy topp Ousmane Sonko depuis mars 2021.
Commando Pastef.
Force spéciale.
Terroriste.
Association de malfaiteurs.
Atteinte à la sûreté de l'État.
Provocation à un attroupement armé.
Actes et manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique et à occasionner des troubles politiques graves.
Troubles à l'ordre public.
Destruction de biens publics et privés.
Violence et voies de fait commises sur des agents de la force publique dans l'exercice de leurs fonctions.
Haut responsable du MFDC.
Incendie criminel.
Vol.
Viol.
Diffamation.
Man damaa yem foofu. Non, dama ci yokk benn.
Appel à l'insurrection.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.